Maa ngi nuyu ñi toog ci plateau bi yëpp, di ci jiital Sala Bigué, ndax moom suma soppe la. Dégg naa soxna si mu ne ki mu bëgg moo dàq Pape, waaye man maa ko far bëgg, xanaa du man maa gën a ñaaw. Di nuyu làmp, foog naa bii mooy ñaar yoon ñu gisante.
Yaa ngi andi problème de.
Non, ki ko bëgg, man ku ma xajool nga ñàkk, kooku moom bu takkul fii léegi dimanche pare na ci.
Waaw. Am nga problème.
Ah Borso, kon Borso dugg nga sunu mafia nag.
Donc di la nuyu Padros, di nuyu suma frère yi Buur ak Demba Waar, nit ñu baax, di nuyu techniciens yi.
Te duñ la may dara.
Suma digganteeg Pape dafa ëpp loolu sax. Keroog bi mu toogee dama ko xool rek noppi, parce que lépp lu jot rek Yàlla da koy yombal.
Dëgg la.
Kenn jarul force. Alaaji Abdoulaye mu ne sàcc yàkkamti wërsëg la, ndax yaa ko moom. Boo ko sàccutoon it mu ñëw.
Ndeysaan.
Ñu dem, ma am benn soxna su ma bëggoon lool, mu tudd soxna. Woyu Pape Diouf bi daf ñu boole. Ndaw si dama ko doxaan ba sonn mu bañ. Léegi su ma demee seen kër fekk muy déglu kas-kas di ko fecc, man it ma jëndi kaset bi mën kas-kas. Su ma taxawee ci buntu kër gi rek naan ko kas kas kastul, muy ree bañ bëggante. Loolu tax du ma fàtte jëmm ji, te ba tey xamaguma ko de.
D'accord.
Ma dem pour takk ko, ñu ne déedéet, xeet wi xeet wala yëfi caaxaan yooyu rek, ba sëy boobu amul. May continuer continuer ba 2018 mu wéy suma nijaay moo di yaay, wéy ci Saliou Gossé.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Boobu tam maa ngi doon nekk fournisseur ci gouvernement Gambie. Boobu xam nga man leen mujjoon a yóbbu ci sëriñ yi waroon a ñaan pour Yaya Jammeh toog.
D'accord.
Imam yëpp a ngi taxaw, ma ne ko: "Your Excellency, I'm sorry, it's finished, you have to go. Sa nguur Yàlla jeexal na ko."
Yeah.
Imam yi mere ma lool, maa ci gënoon a nekk xale. Boobu maa ngi tàng jër. Yaya Jammeh yëkkati xaalis bu bëri may ma, dama bëgg xaalis, ma dem ubbee ko société nag.
D'accord.
Léegi bi mu wàccee Baro ñëw, may gañe ay marché, bëggaat beneen xale. Man lu xees lu njool mooy suma nattu.
Kii du nitu dara.
Léegi su may dem di ko jëli këram pour mu dem jàngi, woy Pape Diouf laay teg.
Mas la la.
Léegi ba ma naan sa woy bu soof bu naqari bii, ma topp ci rek, nijaay mooy yaay, nekk ci rek.
D'accord. D'accord.
Ba moom tam su toogee na ma nijaay mooy yaay, woy bi boole ñu ba ma tag ko ci farata ak sunna.
D'accord. Ndeysaan.
Loolu tam jëmm ji su ma yaay na ko Yàlla yërëm. Su ma dama yàgg a tëre di nag, su ma defee rek koñ bi ñëw, waaw nii la def, dóor na kële nangam, bëri woon doole rek, mu teg woyu Pape Diouf, doom yi ci yaay la ñuy rawante, ma wéy di ma gaaruwaale.
D'accord. Ndeysaan.
Donc mu defoon tam benn connexion man ak suma yaay, man ak ki may bëgg, te góor ñaar rek la am, ndeyam ak jabaram.
Ndeysaan. Wallaay ndeysaan.
Dëgg la.
Donc ñaar yëpp kii daf ci participer.
Kon dafa am lu mu représenté ci sa vie quoi, ci lu bari.
Thank you. Te boobu xaw ma ko.
Ndeysaan.
Keroog bi ñu présenté, xam nga moom dafa rafet wax, ni mu wax demeewul noonu de.
Waaw.
Biñ ma noxee Kaolack ci la ma yërëm, lii la bëgg a wax, mais moom dafa rafet wax.
Waaw. Waaw.
Maanaam biñ ma dóoree dóori métti ba may ñaan ndox, ci la ma yërëm, waaye munu koo wax, mu ngi naan waa vidéo am déedéet, dafa cof wax ji.
Waaw. Waaw.
Waaw, donc dóor yooyu indi yërmande ci xolam, mu jooy ci ne kii den ko néewal doole.
Macha Allah. Wallahi wallahi. Ndeysaan.
Depuis keroog nag mu découvrir ma.
Ndeysaan.
Démb ma toog ak Abbas Badji, mu ne man dama la bañoon. Ma toog ak Pape Diouf, ma ne ko kii neexuma. Pape Diouf na ma pour lan?
Ndeysaan ndeysaan.
Mu ne Pape Diouf na ko Abbas pour lan? Mu ne ko man neexuma rek.
Ah ok, d'accord Abbas.
Mu ne ko d'accord, léegi neen ko toog seetaan.
Kër ga.
Abbas mu ne émission bi daw tuuti rek, mu ne ah, waa ji convaincre na ma. Pape na ko nii la mel, soo ko dégloo rek mu convaincre la. Donc muy bëggante bu sincère.
Ndeysaan ndeysaan.
Loolu dem ba Pape wan may yëg. Gis nga doomu aadama bu mu mën a doon, fu mu dem rek boppam la fay seet, bu ko fa gisul day dëpp.
Tigi.
Pape ci terangay àddina ni ko téere yi waxee mooy jabar, doom, kër ak dépasse.
Wallahi.
Moo ma ko ëppale. Lii teranga àdduna, boroom xam-xam yi jàngale ne lii mooy teranga àddina, ñu ne mooy jabar ju baax, doom, kër ak waruwaay mooy oto, ak ay tool mooy xaalis, léegi tool mooy banque. Pape ma ko ëppale.
Ndeysaan.
Waaye dinañ taxaw ci mbooloo mu ne ma yow yaa baax, kii sa maam.
Ndeysaan.
Moo tax dama ne kuy doye del géwél danga ko xamul. Xanaa xamoo gér ñàkk na wërsëg ci géwél woyaan la nga ne ko aw ma te fekk yaa ngi ko am. 2 at boo ko defee ñàkk. Di teral géwél te muy dëgg ci yow, ñu mujj di la dimbale amul.
Yaa ngi dégg lii moom yaa ci wax moom.
Xam nga lii sax, mais mi ngi jàll en direct.
Waaw, mi ngi direct.
Waaw, yaa ngi ànd.
Kon baax partout.
Xam nga Xam nga tey
Non, c'est-à-dire
Dëgg yi mu wax.
bu géer amuloon géwél du am. Te way may. Te man mii tamit li tax bu ñu njëkkee wax téléphone, ki ma jox téléphone jox ma ko moo xam moom dana ma grand xamul, dana ma grand Sala Bigué xamul tax ma bëgg la. Ni nga mel ak sama waa ji sa Pape Diouf ni nga ko bëggee moo tax ma bëgg la. Loolu la ñu xamante man ak moom. Mais daal li mu wax nii.
Waaw.
Loolu waxaat ko.
Yeggaleen nga ni.
Nga ni géer bu mayewul te mu yor lu mu mayee.
Géwél di wayaan géer.
Kay.
Géer gi na ko awma te mu ngi am. Dafay dëpp wërsëgi géer. Amul benn géer ci àddina kuy maye sincèrement ñu mujj yërëm la amul.
Way may.
Ngistal nag ak sant Yàlla dañoo jege, waaye may sa géwél te muy dëgg ci yow, nga réccu ko amul.
Waay dëgg la waay.
Ndax géwél première assemblée Yàlla boobu alquran amul. Malayka yi ñoo taxawee woon place géwél. Xam nga ci naka?
Ci naka?
Seytaane saa yu rombaan suuf bu ñu war a liggéey Adama da koy dóor mun a tëng-tëng mu ne lii mbir la. Bi mu wooyee malayka yi ne dama bëgg a bind nit, malayka yi yàq suñ der. Ci alxuraan laay wax, dama indiwut aaye mais ñi jàng xam ne. Mu ne ko ndax da ngay bind ñoo xam ne dañuy wàcc suuf di yàq di tuur deret, Yàlla layal ñu.
Ndeysaan.
Biñ bindee nit ñi, ruuxu ne moom du dugg ci nit ndax nit day naan sàngara day cagatu ainsi de suite. Malayka yi la Yàlla woo ñu taxaw taxawaayu géwél, jàpp ruuxu di ko bàkk di ko tagg ba ruuxu ne carax ci jëmmi doomu aadama. Loolooy géwél.
La ilaha illallah.
Moo tax kuy géer buñ la woyee nga yëngu.
Waay dëgg la waay.
Waaw, moo tax kii su paasee mag ji dama ko fonk.
Mais des fois da lay way yow doo téye sa bopp, da ngay jooy.
Waaw, mus na ma dal ci moom, waaye fi ma njëkk a dalee ci néeg la.
Ci nekk.
Waaw, kenn nekku fa, man moom rek ak rajo bi.
Ndeysaan.
Fi mu naan iñaan baaxul. Fekk maa ngi doon jàng muxtaarul hadis, yonentu ne alxasadu laa yasuudu.
Oh.
Ku iñaan doo doon sang mukk, bu yeboo ëppal diplôme. Far moom mu génnee wéy iñaan baaxul. Keroog dama yuuxu ci néeg bi man kenn.
Oh là là.
Benn yoon rek laa jooy ci mbooloo ci moom te dama ko rëccu. Kii chaque jour mu jooyloo ma.
Ndeysaan.
Demoon naa ba léegi su ma duggee ci avion moom laay déglu.
Ndeysaan, macha allah.
Ba wàcc avion bi jël musique bi tegee na lee. Parce que woy yi may woy mooy may yedd léegi.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Ndax mënut maa tiim naan ma borom maam yi walliw yi, borom maam yi imaam yi, te aw ma jikko walliw.
Dëgg la.
Benn bis dama ko ne Pape, boo may woy bul ma booleeg nit. Ndax am na ku ma àndal ci yow te jikkoom neexul ma, li ñu woyee tax dootuma ko bàyyi ba àdduna tukki.
Ndeysaan.
Ndax rus naa ñu tàqale ko ñu teg woyam mu ne diw doomi ndey diw. Dinaa ko bu ma boolee kenn.
Ndeysaan.
Ndax dama xam valeuru géwél, xam valeuru wëy. Ndax yonentu sallallahu alayhi wa sallam Yàlla wëy rek la ko def. Sëñ Touba mayam mu ngi ko amee ci wëy yonentu bi.
Dëgg la.
Waxuma musique, wëy laa wax.
Ci
Dëgg la.
Ci wëy yonentu bi la amee garaatam.
way yonent bi.
Dëgg la.
Parce que def na lu ne mu ne Yàlla lii rek laa xam ne nangul nga ma ko. Nang ma ko fayee nangam ak nangam ba mu jur sëñ Fallou, jur sëñ Abdoulaye, jur sëriñ Saliou.
Ndeysaan.
Sëñ Abdou Karim ni mu day ci jamono sëti sëñ Touba la, wëy yonentu moo ko may. Donc kii su may wëy daf may yokk lu bari lu mu xamul moom.
Ndeysaan.
Ma wax la it ne suturaa ngi suñ diggante boo xam ne moom du ko musa wax, waaye bis dina ñëw ma wax.
Ki man.
Su ma ko waxee ñu xam ne gënuma. Donc su paasee géwél gi mu doon, dafa am mbóot bu Yàlla def ci woy sala bii gi. Xam nga ne woy dina taxawee xalimba. Gor, géer, mën leen ko woy ba su ko fetal dóoree du dugg.
Waaw.
Ah bon?
Na loolu am na.
Waaw. Géwél mun na laa woy ba nga tàkk te kii taal na ay nit.
Waaw waaw. Waaw waaw. Waaw.
Yow mën neen laa tiim di la wëy ba suñ la jamee doo ko yëg.
Waaw waaw.
Woy mën na loolu. Yandé Codou Sène woy na nit ba mu dee. Muy jonk naka jóg di nokki ba sedd guy. Mais ka lay woy na la xam yow mi ñuy woy nga xam valeur woy bi. Kii gor la, gentleman la. Yéen a ngi wax ci Mouhamed sànq, ma def benn seede. Dama toog ma ne ko Mouhamed kaay, mu ñëw wuyu ma bisu julli bi ah. Ma ne ko kaay wuyu téléphone, ma bugg ko jox suma jabar. Mu ne ma déedéet, man du ma wax téléphone. Ma ne ko kaay uyu waay. Mu ne ma bugg maa wax. Ma yeddaat suma bopp. Xam nga lu lislaam jàngale? Boo demee ci kër fekk fa xale, loo koy def loo na neex ndeyam ak baayam, ndax masooragul.
Dëgg la.
Te civilisation loolu la jàngale.
Dëgg la.
Xale bi delloo ma ci téere yi.
Dëgg la.
Ndeysaan.
Seede boobu mu wax ne daf ko yar ci sunna. Lii la xale bi def ak man. Ma delluwaat ginnaaw ca lañ ma jàngal ci diine, xam ne xale bi lam jëf, xaw ma na xam na dayo bi, mais lii la yonantu jàngale.
Mais
Tey su ma ñëwoon sa kër.
am na benn nit boo xam ni xamuñu Sénégal may xaalis, may xale xaalis ñun du dara.
Mais am na dëkk yoo xam ba fu mayee xaalis xale da ngay am problème. Sama waa jooju dem benn dëkk bene toog xale bi di ko xool rek mu génn 200 francs may xale bi. Ndekete boo joxee xale 200 ñoom dañuy jàpp ne yow sacrifice la. Da ngaa bëgg a sacrifier xale. Waa ji keroog am na problème bu rëy boo xam ne dafa ñëw papay xale bi ñëw famille ñëw ñu attaqué ko. Di ko wax lu nekk da nga bëgg a rey suñu doom. Mu jéggulu jéggulu ba mujj gi waa ji saaga ko mu dóor waa ji ñu dem gendarmerie. Waa ji mujj am problème ba ay menaces ak ay tëkkoog lu ne am na ci. C'est-à-dire pour wan la ni di nga ñëw ci kër fekk am nu ñu yare xale.
Ça c'est vrai.
Boo ko sante benn affaire bu bañee rek bul insister.
Xamal ni ca yar wala.
Xamal ni noonu lañ ko yare. Am na ñoo xam ne xale yoo xam da leen may xaalis. Am na xale yoo xam ne mënoo leen wax loo téléphone. Parce que dañ leen koy tere.
Tigi.
Te loolu seen
Et c'est vrai.
Ça c'est vrai.
éducation la, c'est très important.
Léegi Pape
Donc pour ma daaneel, kii nit ku baax la.
allez-y.
Ndax yonentu mu ne mbaaxi góor ñu ngi koy natt ci nim tiyee jabaram ak nim tiyee doomam ak i mbokkam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Te miinante na ak soxnaam su bonoon ma xam ko. Maanaam naa ñu ma bokkal deret du ma bàyyi seen kër, du ma wax ak seen soxna. Parce que niñ mel neexuma. Am naa xarit yoo xam ne suma xarit leen du ma wax ak seen jabar yi parce que ni seen jabar mel neexuma.
Dëgg la.
Te man dama ca war a màndu ndax ñoo bëggante bay sëy, man ma téye suma xaritoo yoo te bàyyi la sa jabar.
Dëgg la. Dëgg la.
Mais ki jabaram soxlaam mooy mbokki jëkkëram yi ndax ñu ngi ci jàmm, lu yàqu mu defar, Yàlla na ko Yàlla fay.
Ndeysaan.
Milliard ba.
Donc kii su nekkoon fu gën a métti nga woo ma damay ñëw, ndax su paasee géwél gi kii gentleman la.
Tigi.
Nit ku baax.
Gentleman mooy lan?
Gentleman mooy ku fonk jabaram, fonk doomam, jàpp ay xaritam, xam nu muy waxee ci public bi.
Comportement.
Ndeysaan.
Ki gentleman la.
Mooy comportement.
Waaw, ku ko yeb rek da nga ko xamul, waaye soo ko miinee du wax nga xeeb ko, du jëf nga xeeb ko.
Tigi.
Waaw, te man maa ngi bàyyi xel la parce que man bindkat la. Kii téere bi may génnee moom am na ci paar, te boy yëpp di ànd ak moom dama leen ciy dugal, parce que man ku ma àndal passage nga suma dund, dafa am lu ma fi bëgg a bàyyi. Kii am na ci rôle bu rëy ak soxnaam, parce que ni muy comporté woo kii monument la. Wax naa ci moom ba jàll ci Youssou Ndour, mais du Youssou Ndour laa bëgg a wax, dama la bëgg a wan ni Afrique war a respecté woykat. Mais ñun suñ fee dañu dem ba ne woykat yow safara leen jëm, ñun ñoo leen fay jiitu, ñun ñi leen di yóbbu safara. Donc yeneen bagage la yoo xam ne du fii, mais su ma ko bindee ba teg ko dina xam lan laa bëgg a expliquer.
Très bien.
Te ku set la, jaamukati Yàlla pire mu ngi nii.
Waaw.
Kii dafa mën a jaamu Yàlla ba pare jëfam yu rëy yi noppi la ko nëbbee. Waaye sant Yàlla, yonentu mu ne balance bi ñuy peesee jëf yowmal xiyam dara gënu cee dis noppi. Padros ni tooñ la nga ne pat pataaral googu yiw la. Sëñ Bamba toog ne 2 at waxut ak ku Yàlla bind lu dul xalimba.